Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Nu am mbégte ñëw na tey ci sunu bind bu mujj ci xasida gi di yawmal xamis fi rajab, muy xasida goog sëñ bi mi ngi ko def ci baxru rajas, di 14 bayit, te li ko tax a jóg mooy ak laabiire, ak laabiire, dénk, jox laabiire ñi aju ci moom. Sëñ bi mi ngi ko def ginnaaw bi mu jógee ci géej gi. Mu ne: yéen ñi aju ci man, doon leen dëgg-dëgg way gëm Yàlla, di ay jullit, di way topp, di way rafetal. Maa ngi leen di jëbale laabire gii, na ngeen ko nangu. Lépp lu Yàlla digle na ngeen ko def, lépp lu Yàlla tere na ngeen ko bàyyi. Maa ngi leen di sàkkul njëggal gu sax ci sunu borom. Kon tuub leen yéen ñëpp jëm ci sunu borom mi aji des di aji njëkk. Jàpp leen lu dagan te bàyyi lu araam. Li ngeen di sàkku na ngeen ko sàkkoo ci sàmm. Ku lekk lu lew am ngërëmal sunu borom, ku lekk lu araam di gërëm loo seytaane. Ee yéen jaamu Yàlla yi, sàkku leen teraangay Yàlla mi aji des, jaare ko ci ragal ko, te mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Ki sàkku àjjana te nanguwut a jaamu Yàlla, kooko dafa dese de, ndax lim bëgg duñ ko ko nangul. Ki dëgmal yiw yi nag mooy ki texe. Ki dëgmal yiw yi ànd ak tuub mboolem rëcc rëcc yi, kooku mooy ki taxe dëgg-dëgg. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a réer, xam lu leen seen faratay jëmm te topp ndigal Yàlla yi, maa ngi leen di sàkkul wala sàkkul naa leen texey ñaari kër yi ci barkeb ki nga xam ne mooma aar wolif ñaari gàcce yi. Kon juttu lakum bi haadihi nasiha mooy sunu bindu tey. Juttu lakum bi haadihi nasiha wa innaha takfikum fadiha bi jaahi man qaada jamii almuminin alayhi taslima muhibbil muhsinin. Mu ne kon tabe naa leen, juttu lakum, tabe naa leen ci laabire gi. Kon laabire gi dama ko joxe gratuitement, te it bu ngeen jëfandikoo li ci nekk mu fegal leen gàcce de. Kon dénkaane bi, laabire gi, laabire gu am solo la. Sëñ bi di way na da koo def ngir jëmi suñu borom rek, muy ak laabire, te bu ngeen ko toppee moom laabire gi mu fegal leen gàcca. Kon loolu lu am solo la. Gis nga sëñ bi indi na ci ñaari yoon baatub nasiha gi: waajihatukum bi haadihi nasiha fal taqbaluha. Moom la njëkkoon wax ca ñaareelu bayit wa. Waaye gis nga boo nee ba ca mujj gi di jeex, ña bayit du topp ci wu mujj, moom itam juttu lakum bi haadihi nasiha fa innaha takfikumul fadiha. Kon baatub nasiha la ko sëñ bi tuddee, laa biire ngir jëmmi suñ borom. Te xam ngeen ne addiinu nasiha ni ko yonent bi waxee ci alxadisu sarif. Kon juttu lakum bi haasihi nasiha, nasiha gu gànjaru gi, gu am solo gi, nga xam ne bu ngeen toppee laabiire gi mu fege, mu doon ak mucc ci yéen ci gàcce, doon mucc ci yéen gàcce àddina ak alaxira. Kon bayit wi mi ngi noonu, loolu la sëñ bi di ci wax. Kon jëmale naa leen, tabe naa leen ci laabire gi ma jox leen, te mooy ndénkaane yi mu wax fii, mooy laabire gi. Ndénkaane yooyu nag bu ngeen ko toppee, suñu borom fegal leen gàcce. Kon laabire gi sëñ bi indi fii wasiila la ngir fego ci gàcce, ndax dafay woote jëme ci tuub, woote jëme ci topp Yàlla, woote ci topp sunna si yonent bi. Loolu nag mooy jox sutura Yàlla ñeel jaam bi àddina ak alaxira. Képp ku jëfee laabire gi, waaw, mucc ci.
gàcca ci kanamu mbindéef yi ak ci kanamu sun borom àlaxira. Waaye nag maa ngi koy ñaan nag bi jaaxi man xaada jamiihil muminina alayhi taslima muhibbil muhsinin. Maa ngi koy ñaan ci darajay ki nga xamee ne moo wommat mboolem ñi gëm Yàlla, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy njiital ñi gëm Yàlla ñëpp, mooy seen imaam àddina ak alaxira. Yàlla ko yónni mu nekk kuy aji gindi, di bégle, di xuppe ñeel mbindeef yépp. Kon ci barkeem laale lay sàkkoo loolu. Alayhi taslima muhibbil muhsinin. Kon jullik suñ borom ak sëlmalam Yàlla nekk ci moom, Yàlla nekk ci moom. Kon mu ngi noonu. Kon bayit bi tamit sëñ bi da ciy def tawasul ci yonante bi, ki Yàlla gën a bëgg, ki njiital jullit ñi, di leen woo ñu jëm ci Yàlla ak di ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Bi jaahi man xaada jamiil muminin, mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne mooy wommat ñi gëm Yàlla yépp, nekk seen njiit àddina ak alaxira. Nga xam ne moo leen wommat jëme ci dëgg, moo leen xamal jikko yu rafet yi, gëm Yàlla ak maandu. Jamiil muminina dafa matale mboolem ñi gëm Yàlla. Alayhi taslima muhibbil muhsinin. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sëlmal ci moom. Muhibbil muhsinin. Kon indi ci baatub al insaan mi nga xam ne mooy ala maratibit diin. Kon dénkaane gu am solo gii nii la ko sëñ bi jeexale, te mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ak wane ne ndénkaane bi ak laabir la goog buñ jëfandikoo li ne ci biir, sun borom fegal ñu gàcce ci barkeb yonante bi nga xam ne mooy xaidul muminin. Kon ndénkaane bu am solo la, bu am maxnaa la, bu am matale la, te sëñ bi tudde ko fi bi an nasiha ñaari yoon. Waajaxtukum bi haadihi nasiha faltaqbaluha waqra'u lfasiha, ak juttulukum bi haadihi nasiha wa innaha takfikumul fadiha. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy topp la ci gën a rafet, te wax ji lépp rafet. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu bokk ci ñuy jëfee ndigal lii sëñ bi dénkaane fii, te dénk ko mbooleem ko aju ci moom, ndax yaa mutaalliqoona la wax. Mbooleem liñ ci dénkaane, Yàlla nañu Yàlla may ñu jëfe ko jëfe wa gën a rafet bi hurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Te lim fi dénkaan nag mooy li Yàlla dénkaane, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane. Fexe ba doon dëgg-dëgg jullit, fexe ba doon dëgg-dëgg ku gëm Yàlla, fexe ba doon dëgg-dëgg way rafetal, fexe li Yàlla digle nga di ko def, fexe li Yàlla tere nga di ko def, di tuubal sunu borom waxtu wu ne, di jël lu lew te bàyyi lu araam, te xam ne ku lekk lu lew am ngërëmal Yàlla, waaye ku lekk lu araam am yaa ngi gërëmloo saytaane. Xam ngeen ne kon dénkaane bu am solo mi ngi noonu. Yéen ñi nga xamee ne yéen ñi jaamu Yàlla, na ngeen sàkku ngërëmal teraangay sunu boroom ci ragal ko, te mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen réer seen farata, dénk naa leen ngeen xam lu seen farata yi jëmm te topp ndigalu Yàlla yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a réer. Ki dese nag ki yembadi mooy ki bëgg ajjana te nanguut a jaamu Yàlla, loolu mu bëgg duñ ko ko nangul. Kon nag sàkkul naa leen texe ñaari kër yi ci barke ki nga xam ne moo ma aar ci ñaari gàcce yi. Jox naa leen laabire gi gratuitement, kon na ngeen ko jëfee. Kon bu ngeen ko jëfee ñu fegal leen gàcce ci barke ki nga xam ne moo nji moo wommat mboolem ñi gëm Yàlla ñépp. Jullik suñu borom ak sëlmalam Yàlla nekk ci moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.